Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barkeb Xaadiimul Mustafa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte di àndaat ak téléspectateurs yi Kourel Vision yi ci beneen jataay boo xam ne jataay bu am solo la, waaye jataay la boo xam ne si ne incha allahu taala yow mi nga xam ne yaa ngi may topp da nga dégg xam-xam, waaye jataay la boo xam ne si ne incha allahu taala képp ku koy topp rek njariñ da nga ko ci amee incha allahu taala. Waaye mbokk yi, seen émission Siiwal Ndaanaan indiwaat beneen ndaanaan boo xam ne si ne ku am talent la, xale la waaye ku am talent la, waaye xam-xam bu rëy ngi ci moom. Bu la waxtaanalee ci Serigne Touba faaw nga bég, waaye bu la duggalee ci xasaayiti Serigne Touba yi faaw nga bég. Macha allahu taala, ñu di ko wax Serigne Mame Thierno Kosso Ndiaye, dëkkee fan Touba. Nga ne ko foo dëkkee ci Touba, mu ne la Madiana. Kooku moo ni bëgg a moom la ñuy bëgg a séqal ay laaj ak i tontu, mu leeral ñu tuuti moom mooy kan, waaye leeral ñu fan la jaar, waaye leeral ñu waxtaan wi muy waxtaan ci Serigne Touba kañ la ko door, waaye leeral ñu ay programme am fan la gën a ëppee, waaye leeral ñu ay programme am naka la koy jëlee, ndax dafa am manager wala amul manager. Yooyu yëpp nañ boo ñu toppee incha allahu taala dana leer ci biir émission bi. Waaye tamit mbokk yi, incha allahu taala ci biir émission bi danañ fi waxtaane actualité fii réew mi tollu incha allahu taala, ndax mbirum actualité yi dana ci waxtaan wala du ci waxtaan, wala moom ci sëñ bi rek lay yem di ci tàmbalee, ci lay tàmbalee ci lay yem, wala day na dugg ci yeneen domaine incha allahu taala. Su ko defee Serigne Mame Thierno Kosso Ndiaye, dañu lay jox micro bi ginnaaw ba nuyee téléspectateurs yi, nga wax ñu Mame Thierno Kosso Ndiaye moom mooy kan. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi yaftatihu kulla risalati wa maqaal. Wasalaatu wasalaamu ala muhammadin saahibi nubuwwati wa risala wa ala alihi wa ashaabil haadina min ad-dalaala. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax, waaye di jiital ci siyaar bi Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom may ko wér te may ko tawfeex ba mboolem li nga xam ne moom la naa liggéey ko Sëriñ Tuubaa yàlla na àggale lépp te ànd ko mbokki taalibe yëpp. Waaye di siyaar bu baax sëñ Seexuna mi ñu jonjol, muy suñu xarit, di suñu lépp, di suñu kilifa, ñu ngi koy siyaar bu baax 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 baax. Di siyaar bu baax itam Sëriñ Moussa muy def liggéey bu am solo ci émission bi ñu tuddee Siiwal Ndaanaan. Ñun nag yàlla dogal na dañoo doon ndaw yoo xam ne si ne dañuy suñ jëmm ji dañ cee fas yéene liggéeyal Serigne Touba, ci moo lañ fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Yàlla dogal na ñuy jàngale alxuraan, yor ay gone di leen tàggat, di leen jàngal alxuraan, waaye teewul nag loolu ñu boole ko waxtaane sëriñ bi. Léeg-léeg ñu am ay programme yoo xam ne si ne teewul dañ koy boole ci liggéey bi. Ñu mel ne ay xeeti laylatul xadri.
Jërëjëf. Xam naa loolu bala ñu cee dugg dinañ ci ñëw ci kanam, waaye bala ñu cee dugg dama bëgg nga wax ma boo ma doon tegal tey jii ñu naan la Serigne Kosso mooy kan, yow su boobaa lan ngay wax? Kan mooy Serigne Kosso avant tout muy waxtaane Serigne Touba, waaye avant tout muy jàng alxuraan ba di ci xam dara, waaye avant tout muy jaxasoo ak nit ñi, kan mooy Serigne Kosso Ndiaye?
Jërëjëf sëñ Seexuna. Sëñ Kosso day ab donga la boo xam ne si ne dongab Sëñ Tuubaa rek la doon koo xam ne si ne yitteem mooy maanaam ginnaaw bi nga xam ne si ne maanaam jàng na ba noppi, jàng xam-xam ba noppi, di gëstu mbindum sëriñ bi ak jaajaari Sëñ Tuubaa, ndax loolu dafa aajowoo gëstu, dafa aajowoo ay def ay banso, ndax sëriñ bi ku ci waxtaan war ngaa xam naka nga ci waxee ak maanaam it xam bu baax Ci ni ngay waxee, ndax jamono ji maanaam lu ci bëree bëri maanaam da cee rax te bokk ci. Moo tax ku ci waxtaan ku ne war ngaa xam bu baax fe ci ki ngay wax. Sëñ Tuubaa nag xëy na moom maanaam kenn mënu koo géej daal, kenn mënu koo jeexal daal. Tey Sëñ Tuubaa daal léppam léppam nekku ci téere daal.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Kosso, macha allahu taala, mu mel ne leeral yooyu am na solo lool. Waaw, Sëriñ Kosso, buñ bëggoon a xam fi mu jàngee, fan la ñuy wax?
Waaw, man day bi ma jamono yi ma nekkee tànk, suñu borom damaa teel defal sutura te teel maa defal tawfeex, ma teel a bëgg alxuraan, teel a bëgg lu baax daal. Jamono yi ma nekkee ci tout tànk, maa ngi nekkoon ci daara yi Sëñ Njaga Sylla. Waaye ginnaaw bi ma wax sama waajur na ko man day damaa am daa am lu mu bëgg loo xam ne si ne fii ma nekk nii mënu ma koo may, faaw ma tax ma génn. Su ma génnee nag maanaam ci li ma bëgg ci laa ko mën a amee. Ci la ma yóbbee daara yi Sexaw ga. Kun naan bàyyi ko Siise, ñu ngi koy sant bu baax, moom it def na ci ñun lu bari ba dëgg yàlla, lépp lu bari moo ko def ci ñun. Moom yóbbu ci daara Sëñ daara Sexaw ga. Kun naan Sëñ Jiili Gay, Sëñ Abdu Xaadir Gay moo ma jàng alxuraan ba mokk alxuraan. Fa laa jàngee alxuraan, fa laa jàngee xam-xam. Ginnaaw bi it bi ma yeewee ko ñëw ci daara Sëñ Abdoulahi Mbàkke ji, ñu boole ma ak Sëñ Alxaaji Mbàkke mu sëñ bi, mu taxaw ma taxawaay bu rafet, moom it ñu ngi ko ñaanal baax mu yàgg fi te wér. Di ñaan di siyaar baax Sëñ Seexuna Mbàkke, donc moom it mu taxaw ñu taxawaay bu rafet. Ñu nekk ci daara bi mu yàgg, sëriñ bi jël ñu yóbbu ñu ca Mbàkke Jor ci wut ñu continuer sunu njàng xam-xam. Ginnaaw bi it bi ñu fa jógee maanaam ñu continuer di jàng di jàng jàng xa jàngale.
Jërëjëf, macha allahu taala. Ku dégg Sëriñ Kosso ni mu waxee xam ne jaar na ci ay bërëb yu fasante ko, te xam-xam dañuy wax ne boo ko bëggee am dëgg-dëgg faaw ñi la koy jàngal wuute. Mel na ne nag Sëriñ Kosso ñi ko jàngal xam-xam am nañu ci wuute, waaye boo xoolee nag ci biir ñi ko jàngal ñëpp benn lañ. Waaw, ndax ku ci nekk ci ñi ko jàngal ñoo bokk daara ju ñu jàngee, kon ñi ko jàngal ñëpp benn lañ, kon ci kenn la jàngee mën nañ ne macha allahu taala loolu am na solo lool. Sëriñ Kosso kañ la jógee ci daara ji ak lan moo ko inspiré ba ne inspiré ci lan la inspiré wu ba ne day waxtaan ci Serigne Touba?
Waaw, man de xam naa nag jamono yi nga xam ne si ne maanaam maa ngi waaj a jóge ci daara ji, teewut bi ma nekkee ci daara ji it sama yitte moo ne sama bëgg-bëgg moo nekkoon teewut da xam nga man sama maam bi jur sama waajur wu góor daan jàng xasida. Te it dafa silmaxoon, waaye teewut yàlla da ko mayoon lool ci xasida yi loolu. Waaw, silmax la doxoon, waaye daa amoon karaama lool ci xasida yi. Daan jàng xasida, waaye boobu nag daan génn sax ay air, waaye fekk na booba xasida yi xewutoon. Daana jàngal soxna May Mbàkke, daan jàngal kilifa yu bari ci Daaru Muxti, xam nañ ko. Defe naa mu nekkoon ku jàmbaare lool. Moom silmaxa gi sax du ko dab. Ñun ñii di ay sëtam it yàlla dogal na ñun it noonu lañ mel ci xasida yi. Dañoo judd rek yàlla dogal suñu borom defal na ci tawfeex joo xam ne si ne muy tawfeex ju rëy joo xam ne si ne lépp rek tawfeex Sëriñ Tuubaa la.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Sëriñ Kosso bu ñu déggee ci biir waxam dafay mel ne ci waa Daaru Muxti la bokk, waaye jokk ci kan?
Jokk ci Maam Thierno Ndiaye.
Ah, sëñ Maam Thierno Ndiaye, macha allahu taala, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, waaye guddal aw fanam lool mu ànd ak wér. Mboolem koo xam ne si ne mi ngi Daaru Musti, ñi ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax. Mu mel ne Sëriñ Kosso bi mu jógee ci daara ji, kon waxtaane Sëriñ Tuubaa yi muy def lu asaar ci moom, ci maamam la njëkkee.
Waaw, waxtaane moom ci sama maam ci la njëkkee. Teewul it maa amoon ci ak bëgg lool, ndax dañuy wax ne lépp loo def rek ak bëgg da caa war a jiitu. Ndax it jamono jii moom ñett yi rek ñoo fi nekk. Yàlla suñu borom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa suñu borom moo ko tegtal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Sëriñ Tuubaa maanaam ci suñu borom la daan dem. Suñu borom tegtal ko nag lii nga bëgg am kat mi ngi ci fee nga war a amee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo war a sëñ bi sëñ Seex mu bàyyi ay këram léppam gent. Jamono yi mu fi jógee moo taxoon moo waxoon xusuur yi xalal wala xam ni tafarraxat, sama lépp daa gent ngir kan? Ngir liggéey yéen bi sallallahu alayhi wasallam képp moo tax mu bàyyi sama lépp gent. Dem na boo xam ne ci sama mbind ci la sallallahu alayhi wasallam ci la muuñee adhaka rabbi rasulallahi. Saa suma xalima su ma ko tegee rek sallallahu alayhi wasallam day muuñ.
Macha allahu taala, macha allahu taala. Mu mel ne xam-xam mi ngi commencé feeñ. Li ñu gën a neex ci jotaay bi mooy dalal ndaw loo xam ne si ne dafa jàng, te am na loo xam ne si ne boo ci dee dugg Faaw mu ànd akum njàng muy waxtaan ci diine. Boo doon waxtaan ci leneen sax xëy na mën ngaa bañ a jàng di waxee sam xel, mais da nga dugg ci lu sensible, doon ndaw ba noppi duggee ci ak ndaw, doon ndaw ba noppi duggee ci ak ndaw. Kon li nga dugg nii xam nga ne du yëfi gone, yëfi mag nga dugg. Gone gu dugg ci yëfi mag nag faaw dafa war a am yoo xam ne si ne moom la àndal. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci li nga xam ne moom nga jot a leeral léegi ci mbirum Serigne Touba, diggante Serigne Touba ak yonent bi. Serigne Kosso ci lan la gën di man di waxtaan, ci lim ëpp lu muy waxtaan, loo xam ne si ne maanaam bu tëddoon ba guddi rek ñu ne ko pakk pakk jugal waxtaanal ñu, mu këf micro daal di daal dal ca loolu rek commencé, lan lay doon?
Jërëjëf sëñ Cheikh, man de man daanaka li ma ëpp ci li may waxtaan mooy sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa, diggante mag boromam ak diggante mag yéen bi sansam ak diggante mag xasida yi. Waaye lu ci ëpp sax ci xasida yi ci lay waxtaan, lu ci ëpp ci xasida yi lay waxtaan, ndax xasida yi moo doon loo xam ne si ne mooy suñu njariñ fii ak fële.
Kon xëy na balaa jataay bee jeex da nga ñu may ci yenn ci njariñi xasida.
Incha allahu taala. Incha allahu rabbi.
Macha allahu taala. Su ko defee sëñ Kosso, ndax dana faral di toog ci yenn jataay yi ñuy def laaj ak tontu di ko yónnee mu di ko tontu wala?
Waaw, moom day léeg-léegi nit ki léeg-léegi nit ñi léeg-léegi xam nga nit ñi moom dañuy am ci yow yaakaar, te lépp rek tawfeex suñu borom la. Léeg-léegi dañuy faral di am ay laaj di faral di ma ko yónnee. Léeg-léeg nag ma am ci loo xam ne si ne su ma xawee lënt moom, wallahu taala alam, maanaam ah lii day mbokk mi damaa xaw a lënt. Waaw, waaye fekkee am naa ci xam-xam moom, ma am xam-xam moom ci sens ci laa lay tontu. Dana lii ak lii ak lii, lii diine kat lii la ci wax, diine kat lii ak lii la ci bañ.
Sëriñ Kosso ban yëg-yëg la am ba dugg ci waxtaane Sëriñ Tuubaa, ndax jamono fi mu toll lii xaar ndaw ñi bari lool, ah waxtu wu ne yaa ngi gis xale yi ñenn ñaa nga ca musique ba, ñenn ñaa ngi ca waya, ñenn ñaa ngi ca sabar ja, ñenn ñaa ngi ca làmb ja, ak jamono fi mu toll. Loolu lépp Sëriñ Kosso wan ko ginnaaw, daan ne day dem waxtaane ji yónente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye day dem waxtaane ji Sëriñ Tuubaa, waaye day dem waxtaane ji alxuraan. Ah Sëriñ Kosso ban yëg-yëg la am ba dem defi loolu?
Waaw, man day maanaam yëg-yëg bi nga xam si ne moom laa ci am mooy man ginnaaw bi nga xam si ne jamono yi ma nekk ci daara ji, maanaam daal ci laay déglu ay band sin sàmbay, di ko déglu ay sin selu sax yooyu, maanaam daal di ko bàyyi xel bu baax, di ko déglu. Jamono yooyu nag bëggoon naa ko lool muy sama yitte, waaye booba jot gi mayu ma ko woon. Ginnaaw bi may def ay morceau, def ay gëstu, di ci sonn, dem ci ñi nga xam ne si ne ñoom ay borom xam-xam na, di gëstu ci ñoom histoire Serigne Touba. Loolu daal moo ko bëggloo daal.
Jërëjëf.
Moo ko bëggloo.
Jërëjëf, macha allahu taala. Mu mel ne mbokk yi ba tey ñu fàttali leen ko, yéen a ngi ànd ak seen kuréel vi seen émission, seen kuréel vision, waaye ci seen émission siiwal ndaanaan. Tey nag ñu am sunu gan Serigne Kosso Ndiaye, bokk ci waa Daaru Muxti. Mu mel ne ndaw lu ëmb xam-xam lu baree bari la, waaye nag Sëriñ Kosso nga fàttali ñu tuuti rek ci yan coona nga doon dund ci waxtaani Serigne Touba, wala yan fitna nga ci doon faral di dund, ndax lu baax moom ñëpp wax na maase nañ na ci lu yomb. Kon yan coono yoo xam ne si ne boo ko fàttalikoo da nga am lu la métti lool, wala fitna joo xam ne si ne boo ko fàttalikoo da nga am lu naqari lool, loo xam ne si ne ci mbirum waxtaani Serigne Touba mi la jëm.
Waaw, Sëñ Seexna moom day yoon wi la Sëñ Fallu Mbàkke waxoon. Sëñ Fallu daa waxoon yoon yi li ci maye dara mooy xaw a dee wala xaw a dof. Kon bu fekkee da ngaa jug jëm ci Sëñ Tuubaa am loo bëgg ci moom, faaw it nga xaw a sonn, te it di nga dégg lu ne naan kii dafa nangam nga nangam, waaye yow da ngay xam fa nga jëm te bañ a dugg, ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne njëkk may am lii ma am coono yu tar laa daj am ko, nabaxtukum ma ala kaddin bada lii xab an ala rida ma bada, damaa daj ay coono yu metti, suñu borom soog maa jox lii ma jox. Kon nag ku jëm ci Sëriñ Tuubaa war ngaa nangoo muñ, war ngaa mën a dékk lu bare bare, ndax Sëriñ Tuubaa mii ñu yaakaar lu ne def nañ ko ko, lu ne def nañ ko ko, ba mu njëkkoon nag da leen a jéggal ngir jëmm Yàlla mi dox diggam ak moom.
Macha allahu taala, jërëjëf. Macha allahu taala, mu mel ne question boobu ñu ko laaj léegi leer na naññ. Waaw, lépp loo xam ne si ne nit ki da ciy dugg rek na ci sënu na dana ci am ay coono, waaye balaa neex faaw mu metti. Loolu mag ñi ñoo ko njëkk a wax. Macha allahu taala. Su ko defee Sëriñ Kosso bëgg na noo xam kan la teg bët def ko idolam de ci waxtaan wi, wala day demee xelum boppam.
Waaw, ndax àdduna moom bu dee ndaw nga danga jëm ci lu baax, faaw nga am ko xam si ne da nga teg sa kanam mu doon sa royukaay. Ndax suñu borom moo wax ci alxuraan laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Nañ jéem a roy Yonent bi sallallaahu alayhi wasallam ci jikko. Kon nit ki faaw nga am ko teg sa kanam. Man moom ki ma gën a neex ci waxtaankat yi mooy Serigne Saliou Sow. Moom daal laa teg sama kanam daal.
Macha allah, macha allahu taala. Kon mbokk yi, xel dal na, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu nu jëlee ku ci mel ne Serigne Koso mii doon ndaw di kenn ci liggéeykati Serigne Touba yi, ñu laaj ko ne ko kan nga def idole ci waxtaan wi, mu ne Serigne Saliou Sow. Kon nañu xam ne yoonu Serigne Touba gi du mas a fay te pareegul pour fay. Képp koo xam ne si ne da ngay xalaat ne yoon wi mi ngi ndërmeelu, yaa ngi nax sa bopp, ndax ndaw ñi mel ne Serigne Koso fees jël lañu def ci adduna bi. Waaye nag Serigne Koso, am na lu ñu bëgg a xam ci yow. Serigne Koso, bu ma ko waxoon tey jii mu may ma lu tolloog une minute wala 2 minutes yoo xam ne si ne daf may waxtaanal ci yoonu géej gi, kon naka lay def?
Waaw, yoonu géej gi maanaam moo waral xéwal gi lépp, xéwal gépp yoonu géej gi moo ko waral. Ndax dem gi Sëriñ Tuubaa dem moo waral teraanga yii nii nga gis nii. Ndax maam Sëriñ Musaa Ka daa wax ni bu dul ko nag moom wala fu nasaraan dokon billaahi ñëpp dem niiraanu. Benn woykat day wax ni bu dul ko nag moom birëb ndar kàcc daal duñu war, tubaab bi day not nu def ni jàmm ki leen musal. Maanaam Sëriñ Tuubaa maanaam lu ci bëree bëri moo ñu ci dimbali, te Sëriñ Tuubaa bi muy dem dimutoon ngir boppam, daa demoon ngir xettali julli ñëpp. Loolu rek moo doon yitteem. Te it ni mu doon jihaatee du yorutoon fetal, yorutoon ngànnaay, xam-xam ak ragal yàlla ci la doon jihaatee. Moo tax moo xam ne inni ujaahidu bil hulumi wa bi tuxaa xabdan xadiman wal muhaminu shaahidu. Maam ci la doon jihaatee moom sëriñ bi, ci loolu la doon jihaatee. Loolu nag loolu mu doon jihaatee nag am na sax fu mu wax ni maanaam paakab tawhiid ci laa rayee tubaab bi. Maanaam bi xinjar yi tawhiidin. Maanaam paaka gëm yàlla, maanaam ci laa leen a rayee ñoom tubaab bi. Nga xam ne maanaam sëriñ bi coono yi mu daj lépp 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 rek maanaam julli ñee taxoon mu daj ko. Ndax ku dem ba nga xam ne si ne maanaam jamono am na jamono yoo xam ne si ne sëriñ bi maanaam ci biir tukkub géej bi booba maanaam tubaab bi dañ ko yóbbuwoon ci àll bu sore sore. Nga xam ne maanaam àll boobu nga xam ne si maanaam kun fa yóbbu mësaa yóbbu rek da nga ñàkk sa bakkan, ndax mett na, ndax maam la fa nekk moom di màtt moom jéggi na sax ab doya. Waaye Sëriñ Tuubaa di sant teewut muy sant naan di sant naan na saxtu bis sukuri sukaayat na fala askulahu durri wa durri afala. Di sant yàlla suñu borom rek. Coono bu ko suñu borom teg muy sant rek. Muy sant ak di bàkk boromam. Ak di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am sëriñ bi ci loolu la nekkoon.
Macha allah.
Ba suñu borom defal ko lii moo defal.
Macha allah, macha allah. Sëriñ Koso, waxtaan wi macha allahu taala xam-xame na lool, waaye njariñ yi nag mi ngi ñëw ci kanam. Waa sëriñ Koso, man li ma bëgg a xam mooy yow sëriñ Saliou Sow moom ngay roy ci waxtaan, da nga koy roy ci xam-xam wala da nga koy wax ci ton bi mu daan waxtaanee? Ndax ku ne ku xam sëriñ Sambay, ku xam sëriñ Saliou Sow xam ne sëriñ Sambay la tegoon bët. Waaye sëñ Koso kon ni mu waxee ci léegi ñu bare bare bu ñu ko xamee xam ne sëriñ Saliou Sow la teg bët. Waaye man damaa bëgg xam sëriñ Saliou Sow sëñ Koso ci lan la koy royee? Ci démonstration bi mu daan waxtaane la koy royee, wala ci xam-xam nangoo sonn ci xam-xam la koy royee, wala ci lan la koy royee? Bu ma la waxoon tey jii nga royal ma sëriñ Saliou Sow ci ton bi mu daan waxtaanee, naka ngay def?
Waaw, man day sëriñ Saliou Sow dëggu gi ak baax gi ak xam-xam bu sell bi, loolu moom moo ma neex ci moom. Man maam ci xam-xam bi ci laa koy reyee, ak nangoo sonn ci xam-xam gi, ak nangoo gëstu gi, ak maam jaral gi mu ko jaraloon. Ci loolu rek ci loolu rek maam ci laa sukkandiku, ci laa koy royee.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin, macha allahu taala. Sëriñ Koso, suñu xel dal na ci yow, suñu xel dal na ci yow lool, ndax am na ñum doon tey jii bu ñu nee nit ki da nga koo bëgg rek am na lu tax nga bëgg ko. Képp koo bëgg rek am na lu tax nga bëgg ko. Boo ne da ngaa bëgg sëriñ Saliou Sow, ñu laaj la lu tax nga bëgg ko, nga ne xam-xam ba, waaye nangoo sonn ci xam-xam. Am na ñoo xam ne fii ne sëriñ Saliou Sow waxtaan ñu daan waxtaan ni mu ko daan waxtaanee, Bu téye micro bi dama koy ajee. Ah, Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ah, loolu lañ soxla ci ñoom, ci ton boobu lañ ko roy. Am na ñoo xam bu ñu duggee ci waxtaan tey jii, Serigne Samba ni mu daan waxtaan wala Serigne Saliou Sow ni mu daan waxtaan lañ ko, waaye yow ndaw nga te xam-xam ba nga jël. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Serigne Koso, xasida yi bari waa na ñoo xam ne ñu ngi koy jàng, bëgg rek moo leen ciy dugal noonu, waaye xasida yu bare bare li mu ëmb ci njariñ kenn xamul lu mu toll, te mbokk yu bare bare bari bëgg na ñoo xam njariñi xasaayid yi. Sëriñ Koso, Jaalibatul Maraaxib ndaw ñi jël nañ ko lool. Lan mooy njariñal Jaalibatul Maraaxib? Xam naa après dañ jàll ci yeneen xasaayid yoo xam ne si ne da nga ko toj leeral ko. Waaw, ndax am na xasida yoo xam ne si ne sëriñ bi bi mu koy bind ci ay circonstances yu metti la nekkoon. Am xasida yoo xam ne si ne bi mu koy bind ci ay xéewal yu neex la nekkoon. Waaye am na xasida yoo xam ne si ne nag boo koy jàng am na lu muy def ci yow. Jaalibatul Maraaxib lan moo tax ndaw ñu jël ko ak lan lay def?
Maanaam maraaxib, maanaam jaalibatul maraaxib, maanaam xasida googu maanaam dalay tërbiya, tasxiya la, defar la. Ndax boo gisee maanaam sëriñ bi moo ko joxoon Sëriñ Balla Fally Dieng ngir bëgg maanaam xam sëriñ bi moom daa dem ba amatu jot, ndax digg mag boromam rek ak digg ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir bëgg maanaam ku ñëw ci moom rek maanaam mu boole ak Sëriñ Balla Fally Dieng maanaam mu defar la. Waaw, ndax boo gisee mu naan demal ci diw sàngam defar naa ko, loolu rek lay jariñ.
Macha Allah.
Nga xam ne maanaam maraaxib, jëmmi xasida Jaalibatul Maraaxib, maanaam ni muy defaree nit yéeme na. Léeg-léeg nga gis ko xam ne daan xasida gi day def loo xasida gi Sëriñ Tuubaa bindut luy lor, daani saa nafin bi laa dara, njariñ la loo xam ne si ne àndut ak lor. Kon nit ki moom mooy xam naka la ciy jariñoo. Xasida daa laaj sell ak sellal. Waaw.
Lan ngay wax jàngkati xasaayit yi nga xam ne la ñuy ñëw daal dagg xasaayit gi tàmbale ca digg ba? Loolu mën naa lor nit ki wala nu mu demee? Ndax dañuy gis jàngkati xasaayit ñenn dañ ñëw rek dagg xasaayit gi tàmbale ca kii ba daal di koy yeggale, wala ñu ñëw jukki ci benn xasaayit daal di baamu bayit booba rek duñ nangoo jàll. Ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, moom daal jamono ji daal bari na ci ñoo xam si ne xaside yi buñ koy jàng da ngay dégg ñu ci yàq yàq yoo xam si ne yéeme na. Da ko yàq te Sëriñ Tuubaa maanaam xaside yi daa set daa sell. Ku koy jàng war ngaa fexe ba xam naka nga koy jàngee. Bu fekkee mënoo ko jàng nga koy durus. Waaw, waaye da ngay gis ñoo xam si ne dañ koy jàng di yàq yàq yu méttee méttee, day mujj sax yow sax da ngay am kersa sax yow. Te boo noppoon di leen ko wax rek daanaka la Yàlla xam doy na.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Te xasida yi moom maanaam ku koy jàng ku ne war ngaa xawal bu baax naka nga koy jàng, ndax am nay jamono ci ñaareem maanaam ñuy jàng xasida ak mi daal di wàqalaam bi wàkkati Masamba bi accès ci maanaam ramma ñun rama fekk maanaam sàdd gi lañ bàyyi.
Te baatu ramma rek.
Waaw, ramma rek sëñ bi am lu leen wax ci loolu. Nga xam ne xasida yi jëmmi xasida yi Sëñ Tuubaa daan takkal ndiggam boppam. Am na jamono ci géej gi suñ borom wàcce ab taw di taw ab tawam, maanaam di taw maanaam taw bu glace daal, taw bu nees daal, taw bu méttee métte. Suñ borom na ko yëkkatil si xasida yi, na nga ko yëkkatil sa sang ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Te boobu suñu borom mi ngi sóob ab tawam. Ne ko xasida yi nekk bu ci dara tooy, bu ci benn pepp tooy, bu ci benn xaraf bu mu ci tooy.
Allahu akbar.
Ne ko nag yëkkatil xasida yi, na nga ko yëkkatil sa sang bi sallallahu alayhi wa sallam, te benn baat bu mu ci far.
Macha Allah.
Sëriñ bi takk ndigg li, maanaam jël kaala gi meloon na ko fii ci ndigg li, takk ko ci ndigg li di yëkkati xasida yi.
Macha Allah.
Nee na bi mu yëkkati rek maanaam mboolem nekkoon ci géej gi rek maanaam dafa jug.
La ilaha illallah.
Waaw, li Sëriñ Tuubaa maanaam mu daan yëkkati xasida yi boppam, te xasida yi ay jëmm lan. Am na jamono ci njaareem maanaam sëñ bi daa amoon ay ndaa yoo xam si ne maanaam da ka daan duylu. Ay ndaa. Ndaa yooyu nag bu ko duyloo, bu ñu xëy suba dañuy fekk ndaa yi jeex. Benn bis benn mag daal di wax ne man ndaa yi de naa xam daal lu koy jeexal, ndax saa bu ñu ko duyee ba mu fees dell, bu ñu xëyee suba fekk mu jeex. Mu ni léegi ndaa yi daal naa xam daal sëñ bi moom ñan la ko fi wàccal daal. Xam naa nag ñu duy ko, mag moomu toog fa ba côté 23 heures yooyu. Bu xam naa boobu guddi gi xaañ na. Jënn jëmm ju sol weex tàll dikk daa di yegg suuf, daa di bëf, daa di naan ba noppi mu fettaxoo ko ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Minanul Baaxil Xadim.
Allahu akbar.
Waaw, nga xam ne xasida yi ay jëmm lan. Waaw, xasida yi ay jëmm lan.
Allahu akbar.
Xasida yi ay jëmm lan de.
La ilaha illallah. Macha allahu taala, macha allah. Lu am solo mbokk yi.
Lu mat a bàyyi xel xasida yii, lu mat a bàyyi xel la. Waaye Serigne Touba mi ku ko fekk, ku ko yeb rek da nga ko fekk muy nelaw ci waxin. Waaye Serigne Touba mi nañ leen ko ber, waaye Serigne Touba mi nañ ko kennal. Macha allahu taala. Sëñ Koso, Wakaana Xaqan dégg naa ci ay xibaar yu neex a neex a neex. Man xuuma lan nga may wax ci moom nag.
Waaw, Wakaana Xaqan alaynaa nasrul muminin. Wakaana Xaqan moom xasida la goo xam ne man mi jamono yi may nekk tout tànk ci daara ja ci laa ko mokkalee. Wakaana Xaqan ak Sindiidi. Maa ngi tuub sax, maanaam sax jëmmi sax Wakaana Xaqan, maanaam wax na ni ko xam si ne boroom kër nga, maanaam te bañ dépasse manqué la, boo koy jàng dépasse doo ko manqué mukk.
Alhamdulilah.
Wakaana Xaqan. Te maanaam it am na ci biir boo xam si ne booy lijjanti dara mu tax sotti, boo ko bindee am na ay alxuraan boo koy booleel. Yasil lahum bihi la si ta'assara, maanaam nga bind ko 10 yoon benn, wala boo ko mënta bind maanaam nga koy wérdu suba ngoon, maanaam lépp luy lijjanti rek bëgg mu jàpp ne am na bay, am na bayit bu nekk ci Mafaatihul Bichri. Wasalli yaa muyassiral asiri.
Jibi Gueye, mënoon ngaa denc loolu, bu ko defee mu woo ma, man am na ma def ak moom. Mënoon ngaa denc boobu yasil la si yasil lahum bihi la si Laa ilaaha illallah, macha allah.
ta'assara. Wasalli yaa muyassiral asiri mi ngi ci Mafaatihul Bichri. Bichri moom it xasida gu yéeme yéeme la si sëñ Seexuna.
Ci laa bëggoon a jëmaat.
Waaw, xasida gu yéeme la.
Alhamdulilah, waaw.
Ndax sëñ Saliou Mbàkke ne ku koy jàng ba noppi boo génnee ko njëkk nuyu suñu borom jéglu ko mboolem bàkkaar mi yëpp.
Laa ilaaha illallah.
Bichri. Waaw, Bichri, waaw, Bichri, waaw.
Waaw, ma dugal foofu benn laaj bu ndaw. Sëñ Koso, dama doon dégg ñu doon wax naan sëñ Abdou Khadir da doon wax ne Mafatihul Bichri nanu koy jàng altine ak alxamis, xawma par altine par alxamis la ko daan jàng. Te ñenn ñi doon wax naan ndaw warul di jàng ay Jaalibatul Maraaxib. Xam naa doon nga ko wax léegi ci say biir wax, waaye loolu bëgg naa daal nga gën ma koo leeral. Te ay jamono bari nañ ci ñoo xam ne si dañ daan moytu di jàng xasida yu mag yi, ndax da daan jékki-jékki kenn di ko jàng ba ak mu tëlbët, ñu naan kii len ñaar xasida gi la woon jàng, ba tax ñu bari di ko moytu. Léegi lan ngay wax ñi koy wax ak ñi nga xam dañ ko bëgg jàng ba noppi xaw koo ragal, lu ci mel ne ay Mafatihul Bichri ak lu ci mel ne ay Jaalibatul Maraaxib ak xeeti xasida yooyu?
Jërëjëf sëñ Seexuna, xam nga xasida yi maanaam sëriñ bi daa bindut luy lore. Sëriñ bi moom njariñ la lu ànd ak lor. Sëriñ Tuubaa am mbindam boo koy jàng sa xol day dellu ci yàlla ci bu gaaw, moo ko wax.
Alhamdulilah.
Nee na xulubu sawil imaani lillahi tanzani bi xatti wa xalbi lil huda saara masruha. Te xasida kii maraaxib, ñu ci bare bare dañuy wax ne xasida gi boo koy jàng da lay dofloog, day tax nga tàggoo ko say mbokk. Xasida gi boo koy jàng faaw da lay tërbiya, da lay tërbiya, tasxiya la, defar la. Xasida maraaxib nag moom Sëriñ Tuubaa li mu ci wax dafa leer. Nee na sax fexeel ba am téere bi yow, fexeel ba am ko ak noo ko amee baax na. Waxab li kulli am na fu mu wax ci biir xasida gi, damaa téyootu bayu di.
Xëy na sa xel teewlu ko balaa.
Waaw, waaye jëmmi Bichri moom faatu Bichri maanaam xasida la goo xam ne si ne maanaam ku koy jàng day far say bàkkaar. Ndax am nay jamono am koo xam ne si ne maanaam daal dafa tooñ doomu jàmbur. Baay bi indi ko ci seen Abdou Xaadir. Donc kii de dafa doon doomu jàmbur. Sëñ Abdou Xaadir na ko def na lu ñaaw, def na lu yéeme. Mu daal di génne ab Bichri jox ko ko jàng ko. Na ko xasida gi boo ko jàngee da ngay set wicc wicc, mi ngi mel ne balay sa waajur wu jigéen door a ba ngay door a gane àdduna, ni nga seete woon ci bàkkaar noonu ngay seete wicc.
Alhamdulilahi rabbil
Te sax dëgguma la sax maraaxib googu noonu. Am na jamono am ku jóge ci dëkk bu sore sori ñëw ne day laaj tur yàlla suñu borom. Bi mu ñëwee di laaj tur yàlla, fekk suñ seen xarit fatu nekk ci biir. Mu ñëwee ne ana sëñ bi, man tur yàlla laa doon laaj, ñu ne sëñ bi daa fatu. Ba mu yàgg ñu ne foofu di xuloo di xuloo daal. Kàddu yi xaw a sëñ bi dégg wax ji bari daal di génn. Daal ne lan la, mu ne ko Mbàkke kii di dafay ñëwoon day laaj tur yàlla, ñu ne ko sëñ bi daa fatu. Sëñ bi daal di mu def ko xaal, sëñ bi dugg ci biir génn maraax bi ne ko loo doon laaj tur yàlla, jëmm yàllaa ngi noonu.
Jërëjëf, macha allahu taala. Mu mel ne mbokk yi, yaakaar naa ne dégg ngeen xam-xam, waaye dégg ngeen njariñ ci xasida yi. Ci benn laaj bu ndaw rek mu tënk ci, ñu daal di jàll ci actualité bi nga xam ne moom la nit ñi di waxtaani fii ci biir Touba ci 3 minutes 4 rek. Léegi li ma bëgg a xam mooy man jaaxle naa lool ci commerçant yi. Damay xëy di gis commerçant yi yëpp gàddu ay mawaahibu. Secret ba lan la mawaahibu?
Mawaahibu naa fi. Jërëjëf.
Mawaahibu Naafi, maanaam loolu jëmmi xasida gi, maanaam xasida gi.
Ci tënk rek, waaw.
Day ñoddi wërsëg. Xasida gi, waaw. Am na benn waay boo joo xam si ne sama xarit la. Moom daanaka sax bi mu koy jàng sax fekk na ijji sax firu ko. Waaye saa bu xëyee day di ci jënd jënd, waaye tey jii maanaam li mu yor ci xaalis ngeen xamul nu toll.
Looy wax nii?
Yàlla xam na ni wallaahi barke Sëriñ Tuubaa.
Commerçant yi dégg ngeen ko. Man de kenn du ma ci jiitu man Mawaahibu bu ma xëyatee bu soobee Yàlla moom laay naanee café moom. Booy teg kaasu café gi yor jukki Mawaahibu moom dama koy xoola na ko commerçant yëpp dem jëli. Waaye Serigne Kosso ku ko bëggoon a jot fan lay jaar? Dafa am manager bu muy jaar wala day koy jot numéro boppam direct? Ci lu gaaw rek ndax.
Waaw, man de xam naa ko mu bëgg a jot sama numéro 76 520 00 69 69.
520 00 69 69.
Waaw, 60 69 mooy sama numéro, 520 00 69 mooy sama numéro.
520 00 69 76. Yow mi ko bëgg a jot kon mi ngi noonu. Serigne Kosso, li ñëpp di waxtaane tey jii, li ñitteel ñëpp, waxuma la Touba sax waaye léegi jéggi na Touba fi mu ne nii, mooy waxtaanu Serigne Mountakha wi mu mujj waxtaan ci dëkk bi. Jël kaaraangeeg dëkk bi daal di koy teg ci loxol état bi, ñu di ko saytu. Police di ci def ab liggéey bu am solo dëkk bi ngir bëgg mu dellu fa mu nekkoon. Yow noo gisee loolu ak lan ngay wax ci loolu?
Loolu day xanaa sant Yàlla suñu borom. Te xam ne Sëriñ Tuubaa moom maanaam démbam ju ne day gàccaal ak day gàccaal teyam. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon dëkk bi suñu borom sàmmal ko ko, aaral ko ko ci Matlabul Fawzayni, nafsi wa diini summa ahli walolat. Dafa ñaanoon lépp suñu borom. Suñu borom nag moom da koo may yoo xam ne si ne dootu ko nangu mukk.
Macha Allah.
Te loolu maanaam waxtu bu nekk day gën a feeñ rek. Day gën a feeñ di gën a leer rek.
Macha Allah.
Waaw, te Sëriñ Muntaxa maanaam moom kooku moom dañ ko war a ñaanal maanaam mu gudd fan. Maanaam damay wax ne maanaam ñun murid yi suñu wirdu mooy ñaan ko mu yàgg fi loolu te wér.
Ci may Yàlla Sëriñ Tuubaa yi.
Waaw, maanaam moom tawfeex Sëriñ Tuubaa dëgg la.
Macha Allah, jërëjëf.
Te njëriñal jullit ñëpp la Sëriñ Muntaxa.
Macha Allah taala. Jërëjëf Serigne Kosso, ñaanal Serigne Mountakha mu gën fee yàgg lool Mbàkke Balla te ànd ko wér, ndax bi mu toogee ba léegi li mu réalisé lépp gis ngeen ko. Yaakaar naa ne li ma leen waxoon gis ngeen ko. Seen kuréel Vision li mu leen di andil lu neex rek lay doon. Ndaw la waaye andil nañu xam-xam, ndaw la waaye andil nañu njariñ, ndaw la waaye andil nañu actualité, ndaw la waaye li nu bëgg a waxtaane lépp andil nañu ko. Waaye ndaw la waaye bàyyi leen ko xel de, Serigne Gana Messere ndaw a ngi lu jógee Daaru Muxti de, Serigne Mbaye Guèye Sylla ndaw a ngi lu jógee Daaru Muxti de, Ablaye Diop Xaas ndaw a ngi lu jógee Daaru Muxti. Bàyyi leen ko xel, mi ngi ñëw de. Waaw, bàyyi leen ko xel bu baax a baax, mi ngi ñëw te bu ñëwee dana indaale xam-xam bu rëy insha allahu taala. Bàyyi leen ko xel Serigne Saliou Samb, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndaw a ngi loo xam ne si ne jaar na fi mu war a jaar te nangu naa sonn ci gëstu xam ne moo passé ci kàttanu sunu borom. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.